Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet ñuy suivre fii ci Medina TV. Tey nag actualité people showbiz la ñuy waxtaanee, ànd see ki nga xam ne ni sunu xarit, nit ku baax, muy Zo Baldé. Vraiment mu ñëw ñu teral ñu quoi, defaral ñu ndekki bu neex, waaw.
Mais loolu mooy yoon.
Waaw, ñu ngi lay nuyu Zo, di la ziar.
Ay, di leen fay, di leen ziar bu wér a wér a wér a wér, di leen wax ni yéen moom lu ngeen bëgg day yomb quoi. Xam ngeen ci liggéey sax ngeen ma fekk nii.
Dëgg la.
Amul, mais quant à yéen moom day yomb trop. Parce que nag da ngeen a wóor lool te assuré te am ngor lool. Waaw, alhamdulilah.
Jërëjëf Zo, loolu moom rafet na, mais vraiment li ngay wax yëpp ci yow la nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñëw nañ ñu fekk la ci liggéey, gis nga gars yi toog di xaar, xam nga ñu profité foxati la.
Mënul ñàkk.
Waaw, nga defal ñu teraanga quoi.
Mooy yoon, mooy Maa ngi nii sant Yàlla, xam nga rek beru, xam nga di nuyu Sénégalais yi, di nuyu képp koo xamante ne ñooy seetaan te site bi nga xamante ne moo wóor te assuré, di joxe tegtal yu leer yi, di leen wax déwénati, baal leen ñu ak Yàlla boole ñu baal ñu teew ko at yu bare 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 bare, di baalu ak képp koo xamante ne rek yaa ngi ci àdduna, sama mbokk tiktokeur yi, sama mbokk jullit ñi, di ziar ñëpp, di leen baalu ak yéen tamit, di baalu ak seen site bi réer bi.
Mais Zo, si loo ne gëjoon nañ la gis. Jërëjëf Zo.
Macha Allah.
Gëj nañ la gis si réseaux sociaux yi Zo, gëj nañ la gis si TikTok bi, lan moo xew?
Waaw, loolu nag du dara, gën a reculer tuuti, gën a am benn maandute ak benn maturité boo xamante ne góor war na di ko amal boppam saa su ne. Parce que tey nit ki looy gën a dem, àdduna di gën a dox, réew mi di gën a dox, ngay gën a màgg, di gën a mature, di gën a xam lan ak lan moo la war. Parce que imagine tey boo xoolee mature mënut a weesu nit ñëpp ngi toog di noppalu ko. Man événement yi ba léegi noppalu kooguma maag samay xale. Loolu ci mature la bokk. Mu ngi wone ni tey exemple toog di xaar amatul, parce que chantier yee ngi taxaw, ah war a dolliwaat ay terrain wa ngi taxaw, war a dugg ci yenn business yi ngi taxaw, place bi war a gën a grandiose. Kon foofu noonu temps amul. Moo waral ma bëgg a reculer tuuti rek, parce que bëgguma ñaanaat Yàlla 2 ans jàpp 3 ans te aw ma soxna. Te jabar bu lay fekk na la fekk ci loo xam te bu la ca fekkee da lay naw, respecté la. Waaw, moo waral loolu ma reculer TikTok bi, parce que TikTok daal mooy loolu daal, yaa ma gën a xam.
Zo dafa sangu rek mais nelawul de.
Non, gëmmentu sax dabu ma.
Ah.
Gëmmentu sax dabu ma.
Mais lan la ñu ngi naan TikTok bi da nga ci am ak ay problème wala ay détails? Parce que sànq rek ñu ngi bàyyi xel sa live TikTok, yaa ngi lancé ay message ci par rapport ak nit ñi nga xam ne ni maanaam dañuy féewale ay nit.
Waaw, parce que surtout loolu, parce que damay gis ne TikTok bi léegi nit ñi say nit maanaam, wala nit ñi nga xam te nee nañ say nit la, wala say xarit, wala say am di jàmm, say jegiñaale, yow déglootuñ la yow personne bi nga xamante ne yow la ñu xaritool. Ñoom dañuy déglu ñi nga xamante mooy commentaire yi, wala ñi nga xamante ñoo nekk ci réseau bi, wala ñi nga xamante ñoo nekk en dehors de clavier. Comprendre nga? Waaye Yàlla jee ngi taw rek.
Waaw, premier taw la.
Premier taw la, alhamdulilah.
Suñu émission.
Xam nga ci suñu émission.
Waaw, gis nga.
Comprendre nga? Nit ñi, say nit wala say xarit wala say am di jàmm wala say jegeñaale déglootuñu yow personne bi nga xam te moom la ñu xaritool wala moom la ñuy àndal. Ñoom commentaire yi, ñi ci ginnaaw clavier yi wala ñi nga xamante ñoo nekk ci réseau bi, ñoom la ñuy déglu. Mieux vaut que nag yow en personne nga xamante ne góor nga, am na looy bañ, am na loo xamante bëggoo ko la ci fekk, nga reculer. Parce que tey suñu entourage ñun lu ci ëpp ëpp jigéen ñee ci ëpp. Comme balaa ñu lay dégg ci benn détail bi wala benn wax yi yaa ne ma ne la bi, yow en personne boo doonee doomu bañkat, nit ku am looy bañ, nit ku am looy ragal, da ngay reculer tuuti. Parce que man nag TikTok teralu ma. TikTok dafa yokk sama teraanga, mais fekk na balaa TikTok fekk na may tedd. Comme nag su ma mënee wàññi TikTok, comme mënuma ko bàyyi, am naa droit tey may toog dans temps en temps may génn jàllale ñaari code toogaat. Loolu kese la, parce que ñi la jege wala say am di jàmm déglootuñu yow mii sa xarit. Exemple yow tey ay métti na rek. Ah, Yàlla jéegi taw de, alhamdulilah, dënn bi rek. Lii mbaa wóor naa courant yi.
Non, xewal la.
Xewal la, alhamdulilah. Yaa ngi dégg.
Ci biir
Yaa ngi wax lu am solo. Mbaa wóor naa courant yi.
Waaw, mbaa wóor naa courant yi. Est-ce que du ngeen pause tuuti ñu delloo verre ak rideau yi? Comprendre comme ni ma la ko waxee rek, li nga xamante ne moo nekk tey ci réseau bi tey, nit ñi dañuy jaawale nit ki ak nit ñi, ki nga ak ki nga doon, fi nga ak fi nga nekk. Man nag souvent fi ma nekk moo may gënal fi nga nekk, parce que nit ku nekk sa arrangement mooy sa njariñu suba. Adduna dara jaratul détail, dara jaratul yaani ma mani la, parce que réseau bi moo toll foo xam te ku reculé wul yaa ngi ci guuta. Déjà ñaar am na réseau bi, boo ci nekkee say propre mbokk ñooy ñi lay njëkk a xeeb te duñ la ko wax, te boo teddee ñoom ngay njëkk a njariñ. Ñaar ñi nga xam te ñooy toog seen ginnaaw clavier di la jaxaseeg nit ñi, di la yàq, te say nit du ñu am fullaay ñëw ne la lu tax lii wala lu tax lee, nga leeralal leen, parce que déglootuñ la. Léegi nag yow bu fekkee da nga nekk nit ku nite, bokk ci famille bu baax, nga mat mature, il faut nga jël lépp nga teg ne le xëcc sa bopp ak li gën ci yow nga teg ko ci table bi te ànd ak Yàlla. Ndax nag kaay ma wax la, ku wéet des ak sa ngor, Yàlla fekk si la. Lii moo waral sama diggante ak réseau bi. Man TikTok damay ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ma ci ba mu ñëw ba TikTok génn sama xel. Yàlla naa bokk ci ñi Yàlla di bàyyiloo TikTok, Yàlla naa bokk ci ñi Yàlla di bàyyiloo réseau TikTok, parce que TikTok réseau la boo xamante ne li mu yàq bari na comme li mu defar bari na. Xam nga tey kan mooy mën a sonn du bëgg a bàyyi TikTok wala du mën a bàyyi ki TikTok tax a tedd? Man dama tedd balaa TikTok, di sant Yàlla balaa TikTok. TikTok nag yokkal na ma ay doomu aadama, yokkal na ma ay nit, parce que TikTok du nit, benn application la. Man kon TikTok du man moo mooy manipuler. Man maay manipuler TikTok parce que maa ko téléchargé def ko ci sama TikTok. Léegi nag su ma ñëwee ba tey TikTok manipuler di ma manipuler man, parce que li tax TikTok di manipuler exemple ñenn ci nit ñi mooy nit ñi déglootuñu seen nit ñi ci réseau bi la ñuy déglu. Kon yow nga jël dara def ko sa téléphone ba pare mu lay manipuler, non kooku du soo. Imagine li ma la wax, yow yaa téléchargé TikTok, nga nekk sama xarit, ma def la dara, nga war maa woo wax ak man. Déedéet, waaye yow li ci TikTok bi ngay xool pour tontu ma wala pour wax ak man, laajoo ma, avertiroo ma, da nga jékki-jékki génn wax lu la neex wala nga xuloog nit wala nga jàpp, parce que commentaire yi ñu ngi toj dëkk bi. Te man balaa moom kenn, ndax fii kenn moomul connexion kenn. Soo amee sa commentaire ba saaga ma, ma am sama fulla ba xëcc la bloqué la. Su ma la mënta bloqué, ma jël yóbbu la ci yoon. Jeex na, méttiwul. Ay man commentaire yi ñoo ma déstabilisé, ñoo ma def non. Loolu xoolal kaa max la, yow la neex. Yàgg ngaa toog di dégg ñu lay saaga wala nga jot ak nit mu xas la te taxul nga perturbé wu. Ku la xas ci TikTok wala mu saaga la ci TikTok, xëccal bloqué nga bloqué ko. Su mënta nekk yoon am na, yóbbul ci yoon, bu jeexee jeex na. Kon man TikTok du moo may manipuler.
Zo, lu mu déggee muy waxee ni dafa mel dafa am problème ak entourage am wala?
Non, awma problème ak sama entourage, parce que sama entourage ñëpp ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci salaam, maa ngi sekk ak ñëpp ak jàmm ak salaam. Mais dama xam ne bu yàggee ci problème ak samay entourage la jëm. Te wax dëgg fa ne xew mënuma ànd ak samay nit pendant tout ce temps, ànd ak ñoom ay at, des années, galérondoo, ànd ak ñoom ànd bu rafet ba pare may toog TikTok di ma ko yàqal. Du ñu ci clavier ñoo ma yàqal sama ànd.
Dafa am ñu leen di jaxase quoi.
Parce que réseau bi loolu fa am. Parce que tey su ma toogee exemple sol nga lu ñuul, kii sol lu ñuul, su ma nee waaw nga sol lu ñuul di lëfër lëfër, mais foo jaar da ngay gis sa bopp, da ngay foog ne yow laa wax te fekk alors que pourquoi loo woon ne waxuma kii. Te des fois sénégalais yi léegi li ma gën a jaax mooy dañuy jël ñoom lu leen neex ci sa wax ñu moomale ko seen bopp. Man nag awma temps boobu, dama gën a màgg, at yi mu ngi dem nag. At yi mu ngi dem. Xoolal réew ma moo toll fam boo ñëwee ba làkk say 20 ans jëm nga mag, maxatuma laak di dugg ci ay 25 ans, 27 ans, 28 ans, 29 ans, 30 ans. 30 ans lu ci topp du 31 ans, lu ci topp du 40 ans, 40 ans lu ci topp du 50 ans. Boo xefee tuuti màgget fekk la fi te doo réagir dara.
Lu wér. Waaw. Zo, gëj nañ ko gis ak Mame Ndiaye Savon. Xanaa da nga am problème ak moom wala? Parce que gis nañ sortie bi, gisuñu si Zo.
Waaw, non, man nag kaamax la, man Yàlla dafa def ay sortie Mame Ndiaye yu bari duma ciy dem.
Li tax?
Parce que day tombeek am na première sortie bi ma rappelé wu, dafa tombeek sama birthday. Deuxième sortie bi ma rappelé wu aussi dafa tombeek maa ngi amoon ay ñëw xew nii tamit yéen a ma fekk gis nga. Dama nekk ci ay ñëw xew, événement dafa jàll. Koo bàyyi doo jël photom taf ko fii. Maama ngi nii toog di. Waaw, aw maag moom benn problème.
Parce que sénégalais dañ laa gëj a gis si côté am.
Non, temps nag amul nag, wax dëgg fa neex côté boobu noonu moom kuy toog di fa xaar Zo da ngay sonn. Man aw ma, man xool temps moo bariwul ci kenn muy man Di maam ak di Fanta Mbuub ak di Rema Business, di Fiyaab ak di Mama Vulgaire ak di Fama Sarr ak di Wisita ak di ko temps moo amatul ci kenn. Man dama sori léegi. Xoola yow, man yaa ngi ma fekk sax mbaaw fii, balaa nga yegg si fii rek sonn nga. APR bii nga jaar pour balaa nga, dama sori. Sori naa Pikine, sori naa Guédiawaye, sori naa Yëmbal. Man suñu kër bi nga xamante ne falaa dëkk, falaa juddoo, falaa màggee, falaa yaroo, gëj naa fa lu toll 2 semaines, 3 semaines avant événement bi. Jour laam deme tabaski laa dem si laam deme bi laa ñibbi sax, ba tey demaataguma fa. Kon man aw ma jot, man nii nii rek maa ngi am lu ma bëgg a jënd, aw ma jotu dem jënd ci ko, damay obligé fay cag-cag mu dem jënd li ma ko ñëw. Mais à part ça loolu, mais ñu ngi ci jàmm bu baax a baax ba ci li nga xamante ne nag wax dëgg fa ne Yàlla, man boog maa ngi ci jàmm ak moom bu baax ak salaama, maa ngi ci jàmm ak ñoom ñëpp, muy Fanta Mbuub, Maam Ndiaye, parce que wax dëgg fa ne Yàlla gisuma dara loo xamante na kii na de, jot moo amul rek.
Si foofu laay ñëw sax, si kooku nga mujjee tudd muy Fanta Mboup, gis nañ ñu ngi dégg problème am ak Mame Ndiaye Savon fan yii nii.
Waaw, man nag loolu moom wax dëgg fa ne Yàlla, man ñoom bu nañu reyante, nañu xuloo, nañu xeex, ay ñaari doomu pend naar lañ. Gis nga nit ñi dañuy def ba ànd kenn fekkewul, ni ñuy def ba xuloo noonu la ñuy defaat ba àndaat. Xanaa moo ñaar ñu bëggante foo leen fekk des fois ñu werante. Su fekkee xuloo nañ, nañ jéem a juboowaat. Su fekkee tamit xuloowuñu, nañu ànd. Lii laa ne, parce que wax dëgg fa ne Yàlla, li ci àndu jigéen du ci ànd góor. Man fréquenté ma leen chaque jour, du ñu samay ami proche, samay xarit lañ, mais maanaam du samay ami proche, maanaam chaque jour, chaque jour du ma nekk ak ñoom. Xaw ma li ci bopp maamu Maam Ndiaye, xaw ma li ci bopp Fanta Mbuub, waaw.
Tey nga nekk benn ami boo xam ne ni en commun la. Tey li nga xamee Fanta Mboup, xam nga ko noonu Mame Ndiaye, suñu leen di dégg parfois si yenn coow yi, coow ànd, coow ak ànd, est-ce que du am leneen loo xam ne nii genre moom leen dural ci par rapport ak ñu leen di seetaan?
Comme nan?
Comme damay ànd ak yow tey ñu xuloo, bu subaa ñu jotewaat, ñu àndaat tey ñu xuloo, bu yàggee est-ce que doo soof sax nit ñi?
Ah, ñu bëgg ñooy ànd. Xam nga problème bi fan la? Ñoom ñaar, exemple nga ne Fanta ak maam, man nag xaw ma ndax dañoo xuloo wala xuloowuñu wala jote nañ wala jotewuñu, xaw ma ci dara dara dara. Wax dëgg fa ne Yàlla, xamaluma Fanta Mbuub dara lu ma ko mën a waxee ci maam, xamaluma maam dara lu ma ko mën a waxee ci Fanta. En tout cas li ma leen mën a wax mooy nañu ànd, ànd gor, ànd nawle, ndax maam Ndiaye moo yëkkati doomam ndeyale ko Fanta Mbuub. Fanta Mbuub jël cër bi nangu ko. Comme wax dëgg fa ne Yàlla, lu ci waaye di wax na ko xam de, ndax wax dëgg fa ne abi la, je pense que abi la ko maam Ndiaye ma ndeyaleel, su màggee Fanta Mbuuba moom cëram, maam mënu ci dara, ndax loolu bi mu koy def boobu amuñu dara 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 dara, amuñu dara, amuñu dara loolu bi mu koy def.
Mais tey en tant que seen góor, est-ce que mënoo si woon dox dara loo xam ne ni maanaam da leen di.
Comme dox leen pour ñu juboo.
Waaw.
Ah, man yow xale yu jàng raam laay jubóole, ay magum jëm, lu mu leen di jubóole ci ñoom, parce que gisuma ni dañu xuloo. Man xale yi jàng raam te fi mu nekk nii feeg un an ci kanam du ma amati jot bi, ndax naax daf may dikkal, ndax jëm naa mag. Yow tamit Yàlla na leen Yàlla defal jàmm rek. Wax dëgg fa neex Yàlla, soo fi mu ne nii nu mu def ba takk jabar lay wut.
Mais soo yaa ngi insisté si jabar ji, soo fu mu toll si jabar ji?
Parce que dama xam ne dara yàggatul. Fi mu ne nii sama jabar ji formation bu jeexee nii, bu ne ma tay tay ma ñëw. Taamul fi mu ne nii.
Xale yi jekk nga.
Non, fi mu ne sama jabar ji na ne ma sama formation bi dama koy aj, nga xool, dama koy aj. Ma ne ko bu jëlal vol nga ñëw, sa papa ngi fi te moo ma lay may te bëgg na ma laa may te yéene na ma la. Boo ñëwee moom bébé d'amour ma takk la. Bu ñëwoon tey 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 tey, bu subaa ma woo leen ngeen ñëw fekke takku jàkk.
Yàlla na ko Yàlla sottal.
Amin waaye ci barke Seydina moo te xam nga damay bëgg ñoom ñëpp bu ñuy ñëw sama xew nag, bu ñuy daje nag, ñu daje ci jàpp nag.
Am na solo.
Bu Fanta ñëwee ragaju, maam bu ñëwee ragaju, mama bu ñëwee ragaju, Rema Business bu ñëwee jaay ma tisi ragaju, Fiya bu ñëwee jaay ma dàll yi ragaju. Yaa ma gën a xam.
Macha Allah.
Waaye.
Zo, dañuy ñëw ci li nga xam ne ni moo lëmbee jamono ji, muy affaire chirurgie esthétique. Yow en tant que tailleur, di nga si jànkuwanteel ñenn ñi, mais dañuy ñëw ci li nga xam ne ni moo gën a fës ci benn femme, Ngoné Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla xaare àddina.
Amiin, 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 d'accord.
Ci lu ñuy wax. Bu nga ko déggee, naka la la def?
Waaw, loolu nag moom bi ma ko déggee sama beaucoup de mal, métti na ma trop en tant que frère, en tant que góor Yàlla, en tant que koo xamante ne tey bu doonoon sa rakk bu jigéen, parce que li ma wax rek ni mooy kulli nafsin zaa'iqatul mawti, bakkan bu ñam dund dina ñam dee. Comme Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, suuf sedd ci comme te yéex, Yàlla na ko Yàlla att ci yërmandeem.
Amiin, amiin.
Te it Yàlla na dee doon noflaayam.
Comme Yàlla nag, fu mu la woo ci sa dee rek fa ngay wuyoo. Mais nag il faut Sénégalais yi di tamit di faral di bàyyi ndogalu Yàlla, di séparer nattu Yàlla ak ndogalu nit. Nattu Yàlla ak ndogalu nit, da ngay bëgg dogal rek, Yàlla teg la nattu bu ko neex. Tey bëgg naa téye micro bi, na fekk mu neex Yàlla.
Dëgg la.
Comme kooku mënuma wax ci moom dara lu sori lu dul di ko ñaanal, mais li ma mën a wax Sénégalais yi mooy, wax dëgg fa neex Yàlla, man assisté naa koo xamante ne dafa def chirurgie, assisté naa ko man en personne. Waaye assisté naa ko.
Naka la demee?
Waaw, parce que métti na. Imagine tey yow nga assisté koo xamante ne par appel vidéo nga ko doon assisté, comprendre nga, nga assisté koo xamante bi mu ñëwee Sénégal moom da nga ko doon assisté. Imagine yow biñ la woowee appel vidéo, won la ko ni mu tëddee ak ni mu nelawee, yow en personne, yow nga doon góor, dafa métti ba da ngay jooy. Mooy yërëm ko. Mais bi mu ñëwee Sénégal, yëf yi gën a métti.
Bu mu ñëwee Sénégal yëf yi
Non, gën a métti. Barke Seydina Mohamed.
Ci naka?
Parce que dafa métti nga jël sa xaas. Moom sax mën nañ ne moom bokk ci ay publicité yi, parce que moom matadewul, waaye de moom dafa dem fayal boppam, mais dafa dund, dafa souffrir. Te pourtant mun naa ne bu fekkente dañoo xool li taxoon moom mu dem ak liñ ko wonoon, xam naa ne amu ci lépp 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 à 100%. Mais nag ci biir loolu moom dafa, bi mu ñëwee dund na li ko métti, am na ci lu ko métti, mais dafa pare demaat hôpital bu nekk fii, du ma fi tudd benn turu hôpital, mu dem foofu ñu jël ko en charge, faj ko ba ci poitrine am bi nga xam te jotoon na koo defar, doon xel li wëñ bi rëcc et tout ça, yooyu fii lañ ko defaralee. Mais bi mu ci jugee mu faju ba wér, toog na 6 mois, comme li ma dégg Adji Mass di wax dëgg la. Man toog naa 6 mois yoo xam ne gis naa ci moom du lekk ceeb, comme moom lekk ceeb sax moom nekkul ci moom. Après nii nag mu ngi lekk normal, parce que ñu ngi bokk lekk, ñu ngi bokk naan, ñu ngi demalante, ñu ngi dikkalante, xam nga. Maa ngi dem ci moom, mu ngi ñëw ci man, xam nga, yaa ma gën a xam. Mais li ma ci mën a wax ba wax mooy chirurgie su baaxee it bari na risque, su rafetee it bari na risque, su jekkee it bari na risque. Fu bakkan xaj doomu aadama amu fa place. Barke Seydina Mohamed. Mun tey su ma la woon benn preuve bu ndaw nii rek, won la exemple koo xamante ne man dama toog mu ne diw dama bëggoon ngeen vidéo ma bu ma tëddee, ngeen yónnee ko diw, yaa ngi dégg, mu téye ko. Su ma la ko wonoon nii danga naan non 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 non. Barke Seydina Mohamed.
Lan moo nekk ci vidéo bi?
Parce que grave, parce que dama xam ne kii exemple du ma ko, ngeen baal ma, du ma ko mën a wane ci écran bi. Mais su fekkente ne lii xaj na ci doomu aadama, dafay xaw a compliqué, comprendre nga? Lii nit attanoowu ko sax toogaaleeg lii. Lii de, lii c'est trop, lii c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Par exemple lii, xam nga lii, te pourtant dañoo vidéo leen ko, ngeen yónneel ma ko suma benn frère mu nekk ku sénégalais reconnaître ku Ku ni billaay wallaay wa gis nga nii nit tëddee nii, lii risque gënu koo rëy.
Mais lii doy na waar ah.
Moo tax moom maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla may wér. Musuma toog fenn ba wax ko, parce que su ma may woon sax ne ma mun nga wax, mun nga jël leçon ci man tuuti rek, du ma ci wax. Maa ngi koy nuyu de passage bu baax a baax a baax a baax.
Jotoo si xam yenn cas yi nga xam ne ni maanaam am nañ chirurgie raté wala?
Bari na, am na koo xamante ne barke Seydina Muhammad doo ko xool nii, barke Alxuraanu Karim. Bàyyi nga ne chirurgie dafa bari fere moom it. Yow da ngay def chirurgie ba pare nga wëlbati ko, yow da ngay jënd ay geenu 100 000, ay geenu 90 000, ay geenu 50 000, parce que dafa am benn temps boo xamante ne pour mu former wu ci sa yaram, il faut loolu geen yu baax ngay takk, geen yu baax, geen yu baax ngay takk. Da ngay takk geen boo xam te dafay remonter sa fesse, remonter sa poitrine bi. Il faut nga takk ko pendant des jours, des heures, des jours. Comme lii bari na coono, bari na fere, bari na coono, bari na fere. Da ngaa mos a gis ku chirurgie rek ñëw rek wan la bu deru biiram nii, wala ne la nii te solul genn wala solu baax amul. Kon jigéen ñi nañu moytu te bàyyi te xam ni ne leen Yàlla bindee dafa gën leneen lu ñu def ci seen yaram yi. Man de digaluma kenn ku koy def, parce que sama sœur bu taxoon ne ma da koy def ji, ma ne ko bañuma ci ba sama bakkan rot ci moom. Amul nag ku ko mës a def wax ma dama koy def ji, ma ne ko demal, déedéet. Ku ma ko mës a wax balaa ngay dem ñaasante naa ci yow, bu ko def, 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 bu ko def.
Parce que da ngay ñëw ba xam ne bari na risque, dafa am risque trop. Fu bakkan mun a toog des fa, wala foo xam te ne jam nañ la nga pikiir nga nelaw, yow nelaw yu xóot rek, boo yeewoo da ngay jaaxle. Waxtuma laa nag ñu anesthésier la nga toog di nelaw pendant 24 heures wala benn ba yenn heures yi. Am ñoo xamante ne barke Seydina Mohamed dañ leen di defar seen opération ba pare, bu ñu yeewoo du ñu gis luñ dind ci ñoom.
Waaw, parce que ñu ngi si dégg ay trafic d'organes.
Waaw.
Noonu yëpp.
Du ñu gis luñ dind te ba pare yow bul xam yaa ngi nelaw, bul xam lan lañ dind ci yow, jël ko yóbbu. Billaay wallaay wa taalaay, suñu jigéen ñi, même su fekkee ñi ko ci def ñu ngi ci am santé, nañu prêter attention, parce que suba dafa am, ginnaaw suba am rek, ku nekk ñaan nga Yàlla gudd fan. Yaa ngi koy def, yaa ngi am 28 ans, 27 ans, jàpp 30 ans, 35 ans, jàpp 40 ans. Est-ce que di nga attanati sa bopp? Te ku ne xam na ne Sénégal suñuy épices dara baaxul.
Dëgg la.
Du suñuy suukar, du suñuy jumbo.
Dëgg la.
Xale yëpp jabet nañ, xale yëpp suukar nañ, xale yëpp tension rey na leen, xale yëpp wadd nañ. Yaa ma gën a xam.
Mais Zo, il faut ñu waxtaan ci benn affaire, mooy que ne am na ñu ne tailleur yi am nañ ci benn part de responsabilité, maanaam parce que ñoom tey suñ lay tegal benn taille basse bu toog, ah, il faut que nga am ay biir yoo xam ne ni ay biiru ndaw la, xam nga. Sa dënn bi jug, ah, si génn, xam nga forme bi daal, maanaam yooyu parfois yenn tailleur dañ leen di inciter à ce que maanaam ñuy gën a defaraat seen forme.
Non, tailleur yi moom dañoo dimbali xale yi jigéen ñi. Ñun bu ñu ñëwee ba ni xam nga geen dafa am, chirurgie am, tailleur yi ñoom corset mooy seen chirurgie.
Corset.
Corset mooy suñu chirurgie ñun tailleur yi, ñun corset mooy suñu chirurgie. Ñun épaulé wuñu kenn nga dem di dagg sa yaram wala di kii, parce que ñun da ngay ñëw ñu corset la, ñëw laasal na, xëcc la, delloo sa ventre ba mu normal, dagg la ba boo amul forme. Ñun tailleur yi dañuy fexe ba génnee sa forme, xam nga. Fexe ba nga am forme bu rafet, am dagg bu rafet ci sa yére bi ngay sol. Bu fekkente ne say ween moom xaw na lax rek, ñu fexe ba yëkkatil la ko rek, defaral la ko nii, yaa ma gën a xam, corset bi yëkkati ko, nga am forme bu rafet. Pourtant man am na ñu bari ñu ma ñëwal ñoo xamante ne tey dugal naa leen, defuñu chirurgie te amuñu forme, te boo leen gis da ngay forme, ñii dañoo sol anse, te barke Yàlla soluñu anse, soluñu anse. Ñun ñu ngi dimbale xale jigéen bu fekkee ñun ci suñu cadre ñaw ñu ngi leen di dimbali, parce que bu ñu amee biir ñu ngi fexe ba leen di defaral ventre plat. Luy problème bi ak ñoom mooy ñun bu ñu la ñawalee, bu ñu la corsé ba nga wow, sa toog dina métti. Doo toog toog moom kay, foo xaw da ngay xaw a pantalu rek, xaw a wengo, xaw a doon Miss Oscar des vacances rek, xaw a teg nii rek, yaa ma loolu la quoi. Mais ñun nag wax dëgg fa ne xel ku ci mel ni man de waxuma benn jigéen na dem chirurgie pour nga ñëw ma ñawal la, parce que boo demee chirurgie, chirurgie woo sama yaram. Bu la keneen digalee loolu, bu fekkee keneen ak keneen ak keneen la ko digal, bu ko def. Sa santé bopp na la gënal loo am. Téere fi mu nekk dañ leen a dimbali, benn jigéen amatul biir bu wàcc ndax corset yi, robe yu normal yi, corset yu normal yi, yaa ma gën a am, taille crayon yi, yaa ma gën a
Parfois ngeen topp ngeen corset xale yoo xam ne nooy sax du ko mën.
Waaw, parce que kaamax la nag, dinañ fexe sax ba wàññi tuuti nga nooyi, mais chirurgie bi boo ci doyee fooy nooyee, foo nooyee amatu fa de. Ñu corset la kay gën ñu chirurgie la.
Tendance tabaski bi lan la woon?
Waa, tendance tabaski bi Getzner la woon, jàpp perle ko, yaa ma gën a xam, Getzner bu ñu perle ba mu rafet, xam nga, def tay baas, yaa ma gën a xam, tay baas volant, xam nga dafa xaw a raar tuuti. Bi yoon nag téyeer dañu xaw a teg volant tuuti rek, def tay baasu droite yi, tay baasu volant yu génne yi, xam nga, créé dagg daal di def ay daal def say tay baas tendance. Boo paree jox sa perlekat mu perle la, xam nga, ku ci mel ne Ami Limee sama perlekat bu mag boobu, wala Faawele sama perlekat bu mag boobu, xam nga, yooyu noonu moo ci nekk.
Parce que en tant que tailleur dégg nañ ne sax am na ñaari célébrité yoo xam ne maanaam ñu ngi leen doon tëxale ci réseaux sociaux yi, ay ñu doonoon ay xarit aussi, ñu naan Fat Ndiaye ak Bébé Binta. Mënul ñàkk nag parce que sa domaine la.
Waaw, xam nga loolu nag côté boobu noonu mënul ñàkk. Ñun tailleur loolu lañ soxla ah. Waaw, tendance boobu ñun dañ koy soxla ci ñun tailleur yi, parce que ñun li ñu leen di wax rek mooy nañu ànd ñoom it, ànd ànd xarit, ànd gor, ànd nawle. Bu leen ñëw boole, bu leen tailleur boole, ku dàq sañse. Bébé Binta mun na sañse, elle est toute belle, macha Allah. Sama doom ji Fatou Ndiaye tamit mun na sañse, elle est toute belle, chérie Bastoun. Xam nga ku ci nekk sol nga li la jàpp. L'essentiel li ngay gëm mooy yow li la jàpp. Muy Fatou Ndiaye, sol nga li la jàpp, def nga say grand boobu, def say taille basse, def say robe. Bastu ñëw feelu la ci ay grand boobu, suma grand boobu nga xamante ne kenn du moom, ki ma bëgg fonk ma. Bébé Binta chéri Fallou ñëw def ay taille basse am nag, ay robam, yaa ma gën a xam. Ah, def yu tendance. Mais loolu noonu ñun tailleur rek la ñuy yokkal xaalis, loolu du dara, loolu du xuloo. Ñoom dañu xam ne ñun tailleur ñu ngi leen di ñëwal di leen may, mais il faut ñu andil ñu benn polémique. Ñoom ñun rek la ñu bëgg suñu business dox.
Tendance célébrité yi la gën a arrangé.
Ñun la arrangé nañu de, mais Bu ci xuloo naree am moom, ñu jéem a bàyyi rek. Mais xam naa ne d'après ni ma gis, xam naa ne xuloo amu ci. Tendance la boo xamante ne gis nañu tey ñoom li ñu sol moom la xale yëpp ñawlu. Tey ñoom it il faut ñu jaay seen tenue, il faut ñu jaay li ñu sol, parce que ñoom li ñu sol moom la ñëpp ñaw, muy taille basse corset yi, robe corset yi, perle yi, xam nga 217 bi nga xamante ne da ngay yóbbu boo paree ñu perle ko et tout ça. Li ñu sol moom la ñëpp sol. Comme dafay jaadu ku ci nekk wone sa domaine ci li nga mëne, ci li nga sol. Parce que boo solee li nga sañse, da ngay fexe ba li nga sañse doon kaay ma woon la. Kaay ma woon la nag, boo ko wonee téyeetu nga ko woneel. Parce que Bébé Binta, ku ne ko ku la ñëwal danaan diw. Fatou Ndiaye, ku la ñëwal mu ne diw. Comprendre nga? Tey loolu ñun tailleur yi la arrangé, parce que tey da ngay gis ko xamante ne am na benn ñëw bu ma war a ñëw, dafa ñëw ne ma modèle diw ak diw laa bëgg nga ñëwal ma. Loolu noonu comme ñun tailleur yi la arrangé. Comme ñoom xuloowuñu wala defuñu tànn, dañoo def lu mun a jur polémique pour tailleur yi mën a liggéey rek, parce que sonn nañu ci événement bi te amuñu ci dërëm bu bari.
Tabaski bi jeex na, ñu ngi ñaanal nag ki nga xam ne ni maanaam seen doomu ndey Zal Mbaye ak Nogay Kara. Xam naa nag léegi nag ñu génn.
Waaw, léegi ñu génn, yàlla na leen Yàlla génne ci jàmm ak salaam. Zal Mbaye, namm nañ la, ah, namm nañ ambiance, namm nañu Zal Mbaye mu war a def benn folie grandeur, namm nañu Nogay Kara, ah, fii tey mu neex.
Mais est-ce que dem nga leen seeti ji?
Waaw, seeti ji naa leen, seeti ji naa Zal Mbaye, seeti ji naa Nogay Kara aussi. Déggante naa ak Zal Mbaye téléphone plusieurs fois, ah. Déggante naa ak moom lu bare bare bare. Waaw, déggante naa ak moom lu bare.
Ci yan état lañ ne?
Waaw, mais nag man nag bi may gëj ci Zal Mbaye di gëj ci Nogay Kara, ñu ngi ci jàmm de. Wax dëgg fa ne Zal Mbaye maa ngi ko fekk. Zal Mbaye, man gis nga ne ma toll nii, man bi may gëj ci Zal Mbaye ëpp ma Zal Mbaye. Waaw, ëpp ma Zal Mbaye. Xam nga lii dafa nekk benn natt boo xamante ne bu la ko Yàlla tegee da nga koy muñ rek. Nga doy loo ko Yàlla, xam ne gis nga nit. Man gëm naa ne Zal Mbaye ak Nogay Kara ñu gëm Yàlla lañ, parce que fekkuñu leen ñun bi ñu ñëwee Zal Mbaye moo ñu doon ambiance al bu jour boobu man la visita, xam nga, defe naa ni ak ñeneen ak ñeneen ñu ñëwoon seet si ko. Foofu laa fekkoon employé wu maami, xam nga, yaa ma gën a xam, ñu ne ci jàmm. Nogay Kara, man jour bi ma fay dem di ko seeta ji yàggul dara, man ak papam ñoo fa daje. Mu ngi firi ba pare nekk ak homme de femme yi nga xam te ñoo téye gérer foofu, nekk ak ñoom jàmm ka fooree kaso daal yar la rek, dañuy yar ku nekk rek, mais gis naa ne amul benn risque, ah. Waaw, yàlla nañ ci Yàlla musal. Di ñaanal nag suñu ndaw li nga xamante mooy Cheikh. Cheikh, yàlla na la Yàlla génnee ci jafe-jafe yi nga nekk.
Amin, amin.
Parce que vraiment c'est un gars boo xamante ne nit ku baax la.
Waaw, Cheikh everywhere, parce que Cheikh aussi dañu jékki-jékki rek ne dañ ko déféré. Est-ce que mën nga ñu expliquer affaire ni mu demee?
Non, man d'après ni ko ñëpp yëgee laa ko yëgee ba def sama vidéo, muy dama dégg dafa joteeg benn mbokkam et tout ça, comprendre ma, xaw ma, mënuma ci sori, mais di wax ni rek lépp maanaam lu ne mën na am ca famille rek, sauf kaso. Ay prison yoonu yéeg ak wàcc fu mu am rek coono ñëw na te féewaloo am na. Comme nag ñuy ñaan ay mbokkam wala ak ku mu mën a jote rek na ko baal te xam ne Seex moom benn mag mu Yàlla teg la ci àdduna bi rek muy bégal nit ñi. Yàlla na ko Yàlla génne fu mu nekk ci barke Seydina Mohamed. Moom it vraiment tey tamit aussi Sénégal, bu fekkee ne siiwu Sénégal siiwu kaso lay doon, ku yebu bàyyi.
Est-ce que nekkul bayre bi la?
Ma bayre Sénégal moom bu fekkee bayre, parce que man dama gis, yàlla na ma Yàlla jéggal, ñi nga xamante ne jot nañoo am benn, war nañoo am benn profito bu ñu war a profito ci seen dund lépp, ñëpp ngi kaso. Tiktokeur yu bari gisatoo leen, ñu ngi ci prison bi. Comprendre nga? Ndaanaan yu bari ñu ngi ci prison bi, dara du leen ko fa yóbbu lu dul loo xam te benn détail bu ndaw la wala benn affaire bu ndaw. Kon yàlla na leen fa Yàlla génn ci barke Seydina Mohamed. Aussi tamit ñu nangu ne suñu justice si réew luy yoon rek la ñu teg. Comme ñun ñi nga xamante ne wala ñun ñi nga xamante ñoo nekk ci réseau bi, ñun ñoo war a yaraat suñu bopp, yaraat suñuy kaddu, yaraat suñuy jikko, defaraat suñuy taxawin, defaraat suñuy ànd, defaraat suñuy waxin. Parce que des fois nga wax loo xamante ne da ngay lakk sa bopp te doo ko yëg. Te nag ku wax nag ba saxaar wër la, xamal ne sëkkat dina la sonal. Ndax dégg nga ma? Ku wax ba saxaar wër la, xamal ne sëkkat dina la sonal. Waaw, comme lu baree bare bari bari mooy nañu moytu.
Ñu ngi si njeexital émission bi. Zo, am nañ kontaan, mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow. Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ban message ngay lancé.
Waaw, di leen gërëm, di leen sant, di wax ni yàlla na leen Yàlla jàmmal. Yéen nag, yéen li ma gën a neex ci yéen mooy da ngeen am kóllëre ci seen li ngeen di def, parce que man damay gis ne souvent rek maanaam du ngeen tànn fii la ñu war a dem wala fee féewale woo leen. Man gis naa ci yéen aussi tamit respect ak yar ak mbaax. Kon yàlla na leen Yàlla saxal.
Amiin, amiin.
Ba tax na man lu ma mën a xam Yéen ngeen soxla ko tey ci réew mi. Billaahi wallaahi wa taala, beneen nit bu toogoon fii di ma laaj lii, li ma wax ci côté chirurgie bi nii te ma xam ko ci sama nit, du ma ci wax, ndax balaa ma ci wax ak yéen sax xaw naa ko woo discuter ak moom. Te su ma neexoon léegi-léegi ma woo ko téléphone.
Dëgg la.
Te lu ma ko wax loolu, li ma wax rek la leen di waxaat. Y a des risques. Kon yéen laay sant, yéen ñi nga xam te may ngeen ñu mën a génn di wax nag, ku mën a moytu TikTok na ko moytu. Di sant nag ñi nga xamante ne nag mooy ñu munta ñàkk, ñi nga xamante ne dañoo jël xarum tabaski, xaalisu tabaski def ko, comprendre nga, muy ki nga xamante ne moom dama koy njëkk a sant, Umu Gawlo, yaa ma njëkk a jox xaru tabaski woogu mi ci betuwaar, yàlla na sa jàmm yàgg. Umu Gawlo mooy bàjjanti Kumba Gawlo Sekk, seetkat bu mag bi, maa ngi koy sant. Ah, di sant Timata, borom association fondation des jeunes humanitaires Kor Babacar, madame Ndour, barki Seydina Mohamed, bu ma la wonee Wave nga ne lii nan la ko nit mën a yónnee wee nit, barki salaatul fatiha, yónnee ma xaalis bu bari, yaayu Ayda, yaayu Emilia Kor Babacar, maa ngi lay nuyu di la sant, di sant Fiya mi nga xamante ne tey ku ma ko yóbbul mu téye ko, di sant Fiya bu baax a baax a baax, borom Zac Mbao fii. Mooy jaay dàll yi fii, di jaay, yëkkati ay dàll, ay bagage jox sama petite sœur, mun maa taxaw. Fiya nit ku baax la, ba lu muy def man lay laaj. Kon sama rakk jooju ndar-ndar bu mag bi, yàlla na sa jàmm yàgg. Di sant encore une fois nag urul ay ni sama jumelle adoré boobu, kooku dama leen koy yekkale rek, mënul ñàkk. Dama leen koy yekkale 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 rek, ngeen dem seeti jël ma ko, chéri tout court, mooy Pambay, chéri Pambay tout court, moom kenn du ko nettaleeti. Di sant urul ay ni, di sant Ngóone, di sant mama ñi nga xam te ñooy ay assistant, ñoom dañ may jàppale. Parce que man ku ma jox ak ku ma joxul maa ngi sant yàlla. Boo ma fekkee fi xam ne maam, boo ma gisee ni ma nekkee nii yaram bi ñoo xam nga ne maa ngi sant yàlla. Mais liñ naan yokku cere dolli ñeex, waxkat soxlawul ku ko jox, moom nay wax rek, mais ku ko jox dalay sant. Di sant Rema Business, sama laayan bi, yàlla na sa jàmm yàgg Rema Business, yàlla na la yàlla teral. Ñii ma gërëm ñii, dama bëgg ngeen duggal ko, parce que Rema Business dafa xotti ay mbubu Getzner jox ma, jox sama nit, te bu ma fa demee di jënd prix en gros la may jaar, bu ma neexee ma jaayaat. Kon man miy jaaywaat maa neex la. Di sant nag ñëpp ñëpp, di sant képp koo xamante ne jàpp nga ci samay combat, di sant waa Zac Mbao, ñoom ñu ma dooleel fii nag. Zac Mbao moom samp naa rek.
Macha Allah.
Lu mu sori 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 samp naa.
Macha Allah.
Waaw, di sant samay mbokk waa Yëmbal, bàyyiwuma kenn. Di sant samay entourage ñi nga xam te samay jigéen lañ, muy ku ci mel ni Fanta Mbuub, ah, ku ci mel ni Mama Velge, ku ci mel ni Mame Ndiaye Savon, Aji Maas, Fama Sarr, di sant Fama Sarr sama jigéen, Visita, di leen wax déwénati, di sant sama jigéen ñëpp. Waa TikTok bi nag mun naa am moo ñëwaat.
Waaw.
Yaa ma gën a mais naa bàyyi ànd tànda.
Am na solo. Da nga ma fàttali léegi sax, am na koo xam ne ni moom foog ñu sant ko aussi. Muy Assane Fall Global Textile. Macha Allah, Assane Fall.
Waaw, Assane Fall.
Mi nante nga ak moom.
Damay dégg turam Assane Fall.
Non, foog nga xam Assane Fall.
Sama waa ji, damay dégg Assane Fall, maa ngi dégg nag yu baax yu muy def. Dégg naa nag yu baax yi, sama waa ji, yow yaa ko yore. Assane Fall, tu es capable de diriger Sénégal sans résister. Bu yëf yi baaxee, Assane Fall yow la, borom Global Textile.
Textile. Macha Allah.
Assane Fall, xëy na di nga ma mus a bippe rek ma ñëw.
Non, moom da lay bippe. Assane Fall moom sunu waay la aussi. Si tabaski bi di remercier aussi le maire Bamba Fall. Gis nañ mooy maire maintenant, dañoo ñëw mu indil ñu xar, wàcceel ñu ko. Waaw, macha Allah, def ay teraanga yu bëree bëri bëri. Nit moom su la defaralee teraanga rek, waaw, sooy Waaw.
Lu mu leen defal war na de. Yéen da ngeen ba pare kaamax la, yéen seeni question moo mën a rafet.
Waaw.
Yéen Non, yàlla na seen jàmm yàgg daal.
Jërëjëf. Amiin waay. Zo Baldé la woon ak Medina TV. Jërëjëf, moom sunu nit la, sunu lépp la. Jaajëf waay.